Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum. Bu ma nuyoo askan wi ba pare, nuyu axlu waa Lutte TV, di leen ñaanal aussi Lamine ci liggéey bu rafet bi ngeen def ci làmb. Di nuyu ñëpp rek, képp kuy bëggee Kona, képp kuy bëggee làmb ci. Xaaruñu ko woon, waaw, xaaruñu ko woon. Maanaam damay wax je suis désolé encore une fois pour ci doxalinu CNG bi. Kon ñun on a raison, am nañ dëgg ci kaw ñoom, parce que tey moment bii ñu toll nii, convocation bi, c'est une convocation boo xamante ni du place am, ndax ñoom ba tey mënuñoo wax ña lan moo tax ñu convoqué Gris Bordeaux. Ndax lan? Dañu nekkoon ci xeex. Xeex bi tey moo waral ñu def assise ba résoudre problème yi ba mu jeex tàkk. Kon assise yooyu ñu doon def, kon tey échec la. Su waree dañoo def assise ba pare, wooteel waa làmb ñëw wax nan la làmb war a doxee, ñoom ñu defaat lu leen neex, tegaat fi CNG. Ñun ñu respecté décision boobu, ndax ay citoyen lañu, am cër, am respect, ne ah, comme que ñoom loolu lañ def te ñun làmb rek moo ñu tax a jóg, du ñu pénaliser ñun ñi nga xam ne ñoo war a bëre, du ñu pénaliser làmb ji, nañ bàyyi làmb ji dox. Ñoom amuñu leneen lu ñuy def en retour, ñu wëlbatiku waat naan dañ ñuy convoqué. Kon convocation bu amul fenn fu mu fondé ci sens boo xamante dafay nekk sens bu am importance ci làmb. Donc dañu contredire seen bopp, weddiwaat ministre bi encore. Loolu kon ñoom ci seen bopp la ñu war a laaj pourquoi convocation bi. Mais ñun on réitère nos propos.
Léegi aj bu amee, lan mooy nekk?
Non, aj du am, parce que l'essentiel aj du am, parce que wax nañ li ñuy wax ba pare. Te et puis nit ki sax boo koy convoqué, da nga koy convoqué par këyit, mais dañoo convoqué Gris Bordeaux par téléphone. Fulla gi mu am, mu ne leen dama bëgg ngeen bind ma, ñu bind ko, mu ñëw. Moo tax il doit le respect. Dañu war a jël respect jox ko mbër yi, jël respect aussi jox ko seen bopp, ndax nit ki boo respecté sa bopp, kenn du la respecté. Mit boobu ñu doon nekk ak ragal googu ñu doon teg ak rébellion boobu ñu doon teg mbër yi, loolu la ñu war a xam ni les données sont changées, loolu jeex na.
Est-ce que li ngeen doon xaar ci Tyson ak Yékini, yéen mbër yi, gis ngeen?
Mais ñun Tyson ak Yékini, ñun représenté wuñ ñu, ndax ku lay représenté yaa ko fay teg. Tyson ak Yékini, bu ñu sonal suñu bopp, ministre bi moo leen tànn teg leen fa. Mais Lamine, yow ku lay représenté yaa koy désigné. Est-ce que ñun ñoo désigné Tyson ah Lamine? Est-ce que ñun ñoo désigné Yékini? Non, ministre bi moo jël leen ñoom ñaar teg leen fa. Kon ñoom dañ leen war a laaj kan la ñuy représenté, mais ils ne sont pas là pour les lutteurs, parce que suñ fa nekkoon ngir mbër yi, je pense que convocation bi tey du tey ñëw ci Gris Bordeaux, parce que convocation bi amul importance, amul dara loo xamante tey dina am suite. Amul suite. Gis nga li fii mu yem ni fa lay yem, parce que dañuy li ñu yaakaar moo amul. Nañu xam ni la woon dafa won ni la révolution dafa tegu. Le collectif des lutteurs daf fi nekk pour défendre les intérêts de la lutte sénégalaise. Bu tey mënoon nañoo fal ñeneen, tegaat CNG, ñu yëngal dëkk bi, mais bëgg làmb ak xam ne ñun waruñoo yàqal ñi nga xam dañoo am combat war a bëri, moo tax ñu teg na tecc. Ñu ne tekk nag, ñu ne ah, kon gars yi tas nañ, nañ leen woowaat daal di leen humilier. Non, loolu ça ne va pas se passer comme ça. Li am solo ba am solo mooy il faut qu'on se respecte, mbër ak waa CNG. Il faut CNG bi xam ni ñun ñoo tax ñuy am dara lu ñu yóbbu seen kër. Dégg nga, koo xam ne dafa nekk ci bénévole daanaka 25 ans, bénévole boobu am na lu ci nekk. Li may faral di wax, sangum néew bi am na lu ci nekk. Bénévole boo xam ne 25 ans ñu bu ko nangu ci yow, kon donc la ñuy jël di ko yóbbu seen kër, su ñun lañ koy jëlee, ñun bëri. Kon il nous doit du respect. Su génnoon jaar nii, ñun ñu génn jaar ñi, mbooloo mi ñun la ñuy topp, ñun la askan bi bëgg. Il nous doit du respect. Te ba ma benn proverbe bu mooy wax, mu ne ceux qui sont dirigés ne sont pas supérieurs, mais ceux qui sont dirigés ne sont pas supérieurs, mais nous qui sont dirigés, nous ne sommes pas inférieurs. Ñu nekk ñoo xam ne dañu néew doole, dañu ñàkk jom, moo tax ñu diriger. Ñi jiite tamit nekkul dañoo am doole, dañoo am kattan, moo tax ñu Yàlla mooy sàkk njiit, ñu accepté ko. Tey kon nañu jox respect bi war, on le doit du respect. Il faut ñu dellu ñu ñun on réitère nos propos. La ñu nekkoon di ko xeex ba tey ci lañ nekk di ko xeex ba bañ fiy jóge. Ñoom CNG bi dañuy réitérer propos yooyu ñu waxoon, ay sàcc lañ boobu Gris waxoon leen. Man ko naa dama ne Gris, CNG bi ay sàcc lañ. Nañ ma woo suba, nañ ma woo suba. Liberté d'expression dafa am. Nit ki nag da ngay am loo moom ak li askan wi moom. Waaw, non, nañ ñu woo si justice. Xam nga la laa doon xaar, ñu woo ñu procureur ne lan moo tax ngeen justifier ne sàcc la, parce que tey ñu ngi dagg sunu xaalis durant 25 ans. Ñoom ci seen bopp il mosu ñoo taxaw bu ñu leeralalu sax ñu respecté askanu Sénégal, ñu taxaw une fois sax ne ah, xaalis bi kat fii ak fii la dugg. 25 ans ngay dagg alalu nit, mënoo ko leeralal. Kooku bu ko neexee ne la sàcc nga.
Mais est-ce que yéen xaalis boobu ñu leen dagg, boo leen signé contrat ci teg si?
Xam nga contrat boo xam ne mënoo koo bañ a signé, parce que làmb mooy sa gagne-pain. Dama bëgg nga déglu ma, Lamine. Licence boo ko jëndul doo bëri. Te ñoom ba ñuy teg seen règlement, woowuñu la laaj la sa xalaat, woowuñu sa ménager laaj ko sa xalaat. Dañoo teg seen règlement yoo xam ne te règlement bu dul règlement. Waaw, ma ne règlement bu dul règlement Yàlla, xelu nit mën na ci dugg. Waxu Yàlla rek moo amul. Mais te ñun sax nekkuñu ci logique boobu ñu nekk nii tey. Tey dañu nekkoon ci xeex, xeex bi jeex na.
Tey ñu nekk ci làmb du tee nag ba tey ak ya tey ji ma lay wax ni ñoom dañu nekk ñoo xam jiite nañ ñu, waaye ñun ñoo leen supérieur ci bopp. Ba tey may waxee, keroog damaa dugg làmb arène nationale, ñu ne dañ may génnee làmb ji. Ndax lan? Damaa bokk ci collectif bi nga xam ne ñooy défendre intérêt mbër yi. Kon guerre personnelle boobu nañ ko bàyyi. Gris Bordeaux, boo gisee ñu ko convoqué ko, mata kii seen vice président bi Thierno Ka la gisanteel jour combat Modou Lo ak Balla Gaye, ñu waxante ci versaire bi wax bu tàng, mu fekk ko nuyu ko. Gris na ko nag: boo ma fekkee da nga may nuyu ba pare balaa nga may adressé parole. Ñu waxante wax bu tàng, 2 jours après ñu indi convocation. Kon convocation bi, ce sont des dictateurs bi ma leen wax, ils nous dictent des lois, te loolu dañu war a xam ne jeex na. Dañu war a xam ne ñun on est autonome, on est libre. Bu mu jaam gi dañu war a xam ne dog na. Tey jii suñu xeex bi ñu doon xeeb Balla Gaye ak Modou Lo, ñun ñoo tax dagguñu leen 7 millions et quelques. Mës ngaa gis combat bu mag bu am fii nii tam, ñoom Balla Gaye ni ñu déshonoré, ni ñu doon def di këfante sax ay gàllaaj, ay 1 million et quelque lañ leen dagg. Kon révolution dafa baax. Pour qu'il y ait innovation, il faut qu'il y ait révolution. Ñun xeexuñu ñu suñ intérêt personnel, dañu xeex ngir buumu jaam gi dog. Nit ki nag, bu la Yàlla defee gor ngay bañkat, billaa xeex bu sa yoon nekkul sax mën nga cee dugg ndax bañ injustice. Ñun mënoon nañoo toog suñu ruq. Man je suis au fruit de l'âge, nekk sama carrière am sept victoire, benn défaite laa am. Bu ma neexoon ma toog sama ruq ne damay entraîner, mais lamb bii man nekkatul sama espoir, parce que lamb mbër yi dañuy fay pour bëre. CNG bi loolu la war a faj fi mu toll nii. Ñoom ils ont d'autres priorités que convoquer des gens, dagg nit ñi. Ils ont d'autres priorités. Lamb ji, mbër yi dañuy fay pour bëre, promoteurs yi ñu ngi yoru mbër yi seen xaalis, mbër yi ñu ngi jaay ay billets. Loolu mooy priorité bi ñu war a faj, lu dul di woo nit ñi di leen xoqatal. Xoqatal bi la ñu war a bàyyi. Lamine, dama bëgg li may wax nga jàllale ko, c'est un message fort. Booy gis ngeen ñett yi, kenn du ci am ndam: tiital jàmbaar, yafal mbopp ah ak yafal màgget, roose mbopp ak yafal màgget. Kenn du si am ndam, te ñoom si loolu lañ nekk. Ils ont d'autres priorités. Xam nga la lañ war a def? Essayer promouvoir jeunes yi, jeunes yi nga xam ne tey ñoo ngi mbëkk gaal yi, ñoo ngi dem bitim réew tey jii ndax gedd làmb, ndax amatuñ yaakaar ci làmb. Ñaata mbër ñoo fi jël combat tey dem bàyyi fi avant, jël bàyyi avance, bàyyi làmb? Ay ñoom dumbul yoo xam ne dañu amoon position si làmb, mais da ngay dem ba nekk mbër sax star te doo am lu paasu taxi. Ndax lan? Ndax lan? Promoteurs yi. Man boo gisee ma mën a téye sama bopp, dama yor sama liggéey bopp. Man je suis un chef d'entreprise, dama yor sama liggéeyu bopp. Moo tax faalewu ma làmb, faalewu ma nitu làmb, du ma jaamu promoteur, du ma jaamu manager, du ma jaamu CNG. Buñ ko dee xaar ci man, dañu téye seen làmb. Bugguma ko, ndax làmb man maa ciy investir. Man làmb amul lenn lu may may. Mbër yu mag yi ngay gis, ñoom Gris, ñoom ñooy investir si làmb. Bu du woon nit ñi leen di may xaalis ak di leen may ay kër ak terrain, duñu am dara. Kon donc nañu promouvoir làmb ji, fexe xale yi di bëre sans ñuy fay, fexe promoteurs yi bu dee amuñu moyen, ñu xool état bi nan lañ mën a jàppale mbër yi de. Mais promoteurs yi tey ñu ngi rey mbër yi. TMT bi, ñaata mbër ñoo ci bëre? Fu mu mujj? Fayuñu leen sax. Ñaata nit ñoo bëre fii tey? Même combat yi passé barki démb, Assane Ndiaye tëgg fii, fayuñu leen ba ca grand combat ba. Mbër yi fayeekuwuñu. Mbër yi ñooy jël kat 50 000 wala 100 000 jox mbër. Daaw seeni 100 000 la jël, tëggu leen. Mbër yi nañ leen dimbali. CNG nañ jàppale mbër yi, moo gën lii ñu ñuy def. CNG bi, ménager yi ñu ngi lekk, CNG bi du ñu rey, promoteur yi du ñu rey, courtier yi du ñu rey. Mbër il est seul, te ñun ñoo war a làmb. Je vous ai répondu votre question depuis le début. Nee naa la, Lamine, ki lay représenté day fekk nga désigner ko. Waaw, moom laa lay maa ngi ñëw. Ki lay représenté, damay wax si dans les règles de l'art, li war a am logique bi nga xam ne administration noonu la war a doxee. Ki lay représenté day fekk nga désigner ko. Ñun désigner wuñu leen. Instant man Tyson Yékini, lu ma leen wax dama leen tooñ. Ñoom seen place, ñoom daal la ma leen wax daal mooy lan? Fi ñu li ñu def làmb, li ñu def làmb, ñi leen jiitu suñ defoon noonu làmb, ñoom duñ fi fekk làmb bay bëre ba ci am teraanga. Dañoo am teraanga ci làmb, bàyyi làmb. Ana écurie Yékini? Ban mbër nga gis mu génn écurie la Yékini di daan? Écurie Ndakaaru dee na. Ana Bul Faale? Ana Bul Faale? Te Tyson c'est un intellectuel, loolu la wax. Mais intellectuel du ay tubaab ngay làkk ak yëre ay costume. Non, intellectuel c'est dans la tête. Il faut avoir l'esprit de partage, il faut avoir l'esprit de leadership. Malheureusement Sénégal, sunu làmb ji dafa manqué leadership. Ñi siiw amuñu communication, bu ñu waxee ñu xeeb ñu. Xanaa xamoo mbër yi mag yi siiw nekk ci kaw sax ñoo yablu mbër yi. Suñu toogee si télé sax di wax ay conneries, di wax loo xamante ni yow da ngay déplané wu. Kon tey bu ñu xasee mbër, mbër yi mag yi ñoo tax, mais mbër yi ndaw yi ñu ci am fulla bëri nañ. Man nag ay tojuma fenn, ay mbër bu ndaw laak ay lii, sama yoon nekkul si loolu. Quand j'aurai l'occasion de défendre mes propos, dama koy def. Quand j'aurai l'occasion ba wax lu jëmale làmb kanam, dama koy def. Bu vexé qui que ce soit, loolu du sama objectif. Sama objectif mooy wax dëgg te Yàlla tax. Tyson ak Yékini, lu ma leen wax ci waxu représentant CNG, ministre bi lañ représenté, wax ministre bi moo leen fi teg sans suñu xalaat. Ñun mbër, amul benn mbër bu mën a taxaw ne laaj nañu suñu xalaat avant ñuy teg kii. Kon bu ñu wax ne ñun lañ représenté, représenté wuñ ñu. Dañu def guerre boo xamante ne guerre froide la pour déstabiliser ñu, pour rey ñu. Moo tax ñu jël Yékini ak Tyson dugal leen.
Leen ne léegi nañ zappé ñoom Père Tafa Gueye ak Père Kayre, parce que ñoom ñoo nekkoon di xeex. Sénégal, kuy wax dëgg dañ lay zappé. Loolu rek moo waral lii. Mais Tyson représenté wuñu, Yékini représenté wuñu. Seen écurie yañ nekkoon dee na. Ñooñu bu doon ñoom ñooy làmb, làmb tey du tey egg si fii. Malheureusement, ñi war a dundal làmb di ko sonn di ci kii, dañ leen a zappé, ne leen du ngeen wax. Ana Père Birame Ndiaye? Ana Père Mbaye Gueye? Ana Père Baye Bomba, Père Baye Bomba bi tëdd fële? Ana Père Papa Diop Boston Jéeri? Ana Père Mame Gorgui Ndiaye? Ñu xam ne ñoo téewoon lenge yi ba tey, sos ay écurie ba tey ñun ñu mën a ñëw. Ñoom ñooñu xola bu ñoom ñooñu defoon noonu, ñoom Tyson, Yékini, tey duñ nekk star bañ leen di lim. Kon tey dañoo bàyyi làmb, seetaan làmb, ray làmb, ñu jël leen dugal leen ci bureau CNG bi. Et puis ñu ñuy bleuré, di ñu baratine naan ñoo fa teewul mbëri. Jamais, non, non et non. Seen bopp lañ fa teewal wala ministre bi leen fa teg sans notre gré. Laaju ñu suñu xalaat. Question boobu, loolu laa ci am lu ma si tontu.